Nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla, nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Ku wax Tabaski, wax histoire am, taarixam, fi mu jóge, yaakaar naa jërëtu sooy, ñëpp xam nañ ko. Te mooy suñu maam Ibrahim ak njabootam bi sifa amma. Suñu maam Ibrahim moomu, comme ni ko jàngkat yi di waxee rek, sabab bi nga xamante ni moom moo tax Tabaski am, jërëtut nit di ci sori, ndax boroom xam-xam yàgg nañ cee wax. Xëy na sax dama naan awaan yi mooy ñi nga xamante ni nii jànguñu mbaa seen jàng soriwut, koo ci interroger mën na cee wax ba suba. Waaye ñun suñu mawduu tey bi ñu bëgg a traité fii mooy maam Ibrahim moom nga xamante ni bii moom mi suñu boroom doon natt ba mu amee doom, mu natt ko, parce que natt bi ko doon natt yëpp benn mbir rek moo ci amoon, mooy taqiiqu tawxiid, vérifier est-ce que maam Ibrahim mii ngëm bi muy woote mi ngi ci moom am nekkul ci moom. Ndax Ibrahim ku ko tudd rek tawxiid ngeen di ko wax. Te mbokk yi, tawxiid mooy mission bi nga xamante ni bii moom moo ñu wàcce ci kaw suuf. Mënuñoo dund sans tawxiid. Faaw ñuy gëm ni suñu borom mooy kenn, amut moroom. Yonent yi seen maqaama bi ñuy kawe kawe yépp, bis bu ñu bëggoon a tëj ci maqaama bu egg ci maqaama suñu borom, bis boobaa dootuñ ko defati, ndax suñu borom bëggut am ndend, bëggut maas, amul ndend, amul naa, amul maas. Maam Ibrahim bi mu wootee tawxiid ci boppam ba ñépp tuddee ko baayu ñiy woote ci tawxiid, suñ borom ne kii nga faaw ma nat xam est-ce que bëgg gi ma bëgg ak gëm gi ma gëm ba nga xam ne ñépp seede nañ, est-ce que dëggu na ci moom. Suñ borom jox ko doom. Ku ne xam na doom fi mu egg ci wayjur. Doom dafa sori ci wayjur parce que bu doom ñëwee rek, bëgg gi nga bëggoon boo moytu dina am part boo xamante ni bii di nga ko jox doom ji. Suñ boroom ne xaaral, bëgg na ma, naa ko nag jox ko doom. Rawat na doom yoo xamante ni bi dafa dem ba commencé àgg ci yenn âge yi, mooy âge 18 ans, fi nga xamante ni bii ñi ngi commencé di séntu ci moom njariñ. Foofu waajur day gën a jàpp doom. Suñ boroom nag natt ko ni ko sa doom ji rendi ko. Ah, ma Ibrahim ni ah, mbir am na kat, waaye kat ki ma ni sa doom ji rendi ko mooy sama boroom, mooy ki nga xamante ni bii waxam pourquoi du ci tegu, déedéet du ci tegu, waxam moom jëfe rek moo ci toog. Mu woo doom ja ni ko ah, damaa gént kat, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur maza tara. Damaa gént sama borom ni sa doom ji kat tër ko rendi, yow nag yaay sama doom, du ma tëb tëb rek ñëw di rendi, waaye damay diisoo ak yow. Foofu mën nañ faa jàngat ni waajur dafa war di diisoo ak doomam ak mbir mu mën a xew. Dangaa war diisoo ak sa doom. Amul benn mbir booy bëgg boo xam ne da ngay ñëw rek forcé ko, déedéet, da ngay diisoo ak moom. Waaye maam Ibrahim ba mu diisoo ak doom ja, doom ja dañu ko ah, santaane suñ borom kat ci man man nga koo def, su boobaa di ma fekk ci way muñ ya. Kon ci tënk rek, histoire Tabaski moo nekk noonu. Waaye Ibrahima moom mooy kan? Moom mooy suñu mawduu tey, parce que dafa am ay jàngat yu ñu ci war a jàngee. Ndax bu ñuy wax histoire, nekkul dañ koy wax rek mu nekk mbir mu passé moo xamante ni bii ku nekk da nga koy dégg rek daa koy takk noonu dem sa yoon. Waaye histoire dañ ciy jàngee, jàngat moom moo tax nit ñi di jàng histoire. Buñ duggee ci Ibrahim, moom mooy kan? Ibrahim moom mooy doomu Azara. Ibrahim moom mooy kan? Ibrahim moom mooy ki suñ borom ni woon Ibrahima mii kat jox naa ko njubam bu yàgg. Koo xam ne suñ borom moo seede ci moom nii kii kat def nañ ci moom am njub bu yàgg bu yàgg.
Kañ ba Ibrahima di wax baayam ba fa juddoo ci këru xërëm, ñëw fekk baayam di jaamu xërëm, di jaamu ay estati, ay yat. Mu ñëw ni: "Waa baay, xërëm yi ngeen di jaamu nag?" Baayam ni ko: "Ah, xërëm yi kat dañ ko fee fekkoon, dañu fee fekkoon ñu jiitu woon daan ko jaamu." Ibrahima ni: "Ah, seen borom kat mooy borom asamaan ak suuf. Rabbukum rabbu samawat wal ard. Seen borom mooy ki nga xamante ni mooy borom asamaan ak suuf. Kooku mooy ki ngeen war a jaamu." Kon Ibrahim, suñ borom jox na ko njubam bu yàgg. Nga nekk ci ab dëkk, ñépp di jaam ay xërëm, nga war a ñëw war a woote tawxiid, yaakaar naa boo Musaa di ci wéet. Waaye ci xikmaam, ci xereñam, fexe na ba samp boppam ba suñ borom jox ko garaatu nation. Inna Ibrahima kaana umma, suñ borom moo ko wax. Ibrahima, maqaam ak Ibrahima même moom dong ci benn nit day représenté maqaama nation, mooy ab dëkk, am réew. Ndax moom mooy ki yoroon tawxiid taxaw ci côté, ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon yoroon shirk taxaw ci côté. Waaye Ibrahim moom mooy kan? Ibrahim moom mooy ki nga xamante ni bii moo doon diisoo ak buur ba, ba ko buur ba ne Ibrahim dafa ñëw ci buur bi def munaazara. Foofu borom xam-xam dañuy wax ni est-ce que foofu du maqaama munaazara am naazara bu mu ci doon? Ibrahima dafa xamul bëgg a xam, am dafa xam ba pare bëgg ay nitam xam. Moo tax suñu demee suñu borom dani Ibrahima maa bëgg mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy am confiance ci seen bopp. Ibrahima fu mu déparé mooy ba muy wër boromam, xamul kan mooy boromam. Mi wër boromam, xamul kan mooy boromam. Mu gis biddiw daal di fenk, raa kawkaban, comme ni ko suñu borom waxee surat An'am. Ba mu gisee biddiw bi fenk, mu daal ni: "Ah, biddiw bi may gis de, kii de mooy sama borom." Jàpp ca biddiw ba. Ku nekk xam na biddiw moom, bu fa guddi ga jógee rek, biddiw ba jóge na fa. Bi mu demee ba guddi ga dem, bëccëg ga ñëw, mu teel gisatul biddiw ba. Mu ne: "Ah, man de bëgguma borom boo xamante ni bii day feeñ ak a dem." Kon foofu mi ngi wër kan mooy boromam. Mu jekki-jekk toog, guddi jotaat, mu gis weer wi. Weer wi moo gën a yaatu biddiw bi, moo gën a mag. Mu ne: "Ah, kii de mooy sama borom." Mi ngi jàpp ni weer wi moom mooy borom jamono boobu. Ba mu toogee ab diir, guddi gi génn, bëccëg gi ñëw, mu gestu, gisut weer wa. Mu ne: "Ah, man de su ma suñ borom gindiwut, dinaa bokk ci li réer." Kon foofu mi ngi wër boromam ba tey gisul ko. Maqaama nazar am munazara, ba tey gisul boromam. Ibrahima bi mu toogaatee ba bëccëg jot rek, mu jékki-jékki rek teen ci asamaan si, gis jant bi. Ku nekk xam na ni jant moo gën a yaatu weer, moo gën a yaatu weer, moo gën a yaatu biddiw. Mu ne: "Aha, borom bi ma doon seet nag mi ngi nii nag, te mooy jant bi." Mu jàpp ci jant bi, def ko boromam. Waaye bi mu demee ba timis jot rek, jant ba daal di so. Ibrahima daal ni: "Man kat bis ni ki tey pare naa pour jox sama bopp sama borom bi nga xamante ni bii moom moo bind asamaan ak suuf." Ba mu ko waxee nag, wa xaajjahu xawmuhu, ay nitam nag commencé di dàggasante ak moom. Wa xaajjahu xawmuhu, ay nitam commencé dàggante ak moom. Waa Ibrahima, dañ fiy bàyyi ñuy jaamu, di jaamu koo xamante ni bii gisoo ko. Ibrahima: "Waaye yéen, nan ngeen di dàggasante ak man ci man ma gëm sama borom bi nga xamante ni moom bind, ba may bind tàgguwul kenn, kenn fekkewul, ah, bind asamaan si ngeen di gis, bind suuf si ngeen nekk, nan ngeen di dàggasante ak man, di werante ak man ci borom boobu?" Ñu commencé di ko tëkku nag. Mu ne: "Ah, Na ngeen xam ne fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Man ak yéen de dinaa xam kan moo gën a nekk ci sécurité. Yéen ngeen nekk ci suufu borom bi nga xamante ni bii ci moom ngeen bawoo, man ma nekk ci suufu borom bi nga xamante ci moom ngeen bawoo. Yéen ngeen di jaamu ay xërëm, ay garab yi demee ni ki noonu, man may jaamu borom boobu, ngeen may menace, ngeen may menace di ma tëkk. Ngeen xam ni man ak yéen kan moo gën a nekk ci sécurité. Yaakaar naa ku dëkk ci ak kër, kër ga ñaar ne fa, kii nekk ci waayu borom kër gi, kii nekk ci déegu borom kër gi. Ku nekk xam na ni ki nekk ci waayu borom kër gi moom mooy gën a dund ak sécurité ci biir kër boobu. Ibrahim ak ay nitam nag mi ngi demee noonu. Ibrahim mi ci dëkk bi, waa réew, waa dëkk bi naan ko: "Ah, yow kat da ngaa contre suñu xërëm yi yii ñuy jaamu, da nga koo contre, waaye di nga xam ni sa yoon nekk." Ibrahim ni leen: "Waaw, man ak yéen kan moo war a gën a nekk sécurité? Yéen ngeen xam ni ci kaw suuf ngeen nekk di mooy seen borom, man ma nekk ci kaw suuf di jaamu sama borom ba pare, yéen ngeen yéen a ma gën a nekk ci sécurité." Kon kooku mooy Ibrahim. Beneen bi, Ibrahim mooy ki nga xamante ni bi moom moo tëj bunt yi nga xam ni day yóbbee nit ci sirk yëpp. Ibrahim daf koo tëj. Kañ ba muy wax mu ni: "Ki ma bind de, ki nga xam borom bi nga xam ne moom moo bind, moom mooy ki may wan yoon bi may jaar. Allazi xalaqani fa huwa yahdini, wallazi yut'imuni wa yasqini, wa ida maridtu fa huwa yashfini." Ibrahim nee na sama borom bi nga xamante ni bii moom moo bind, moo may teg ci yoon, moo may teg ci yoon siraat mustaqim. Waaye yut'imuni wa yasqini, wërsëg du ma ko ut ci kenn ku dul sama borom. Moom moo bind, bind na sama wërsëg te yàgg yàgg naa jot. Yut'imuni wa yasqini, waaye wa ida maritu fa huwa yashfini. Saa bu ma tawatee du ma ko jàmbat kenn ku dul sama borom, moom moo may saafara. Foofu dañ ci dégg ni nit bu feebaree, faj wa muy fajoo ne nekk faj woo xamante ni bii day nekk faj mu dëppoo ak sharia. Waaye yamul foofu, mu ni walladi yumiituni summa yuhyiini. Suñ borom mooy ki nga xamante ni bii moo may faat bu sama dig jotee, waaye moo yor sama dund, moo yor sama dund, moo may bàyyi may dund ba keroog sama dig daal di jot. Kon kooku mooy Ibrahim. Yamu fa, mu ni sama borom de mooy ki may yaakaar bisu penc mu effacé samay bàkkaar, yóbbu ma àjjana. Kon mbokk, àjjana kenn du ko wut ci kenn. Ibrahim ba muy ut àjjana, ba mu koy yaakaar, yaakaaru ko ci kenn. Ak Ibrahim maqaama bi mu am, nga xamante ni bii bokk na ci juróomi yonent yi nga xam ni mooy yonent yi gën a tedd, yi gën a baax. Waaye ànd ak maqaama boobu mu am lépp, gisut mag boppam, yëgul boppam, waaye dafa xam ni moom mi ngi ci maqaama ubudiyya, suñu borom nekk ci maqaama rabbaani, ñu jox ko boppam ni ko: "Yow yaay ki ma yaakaar, sama dund yawa, sama dee yawa, sama feebar yawa, sama saafara yawa, waaye sama dugg àjjana ak feneen foo mën a dugg yawa." Kon nit da ngay gëm sa borom, bàyyi ko say mbir, te xam ni foo nekk rek sa borom mi ngi fa, xam-xamam mi ngi fépp, kàttanam mi ngi fépp. Ibrahim mooy kan ba tey? Ibrahim mooy ki nga xamante ni bii suñ borom nee na amut ku gën a rafet diine ki nga xamee ni dafa jox boppam boroomam, yamu ca mu topp yoonu maam Ibrahim. Yaakaar naa seede boobu bokk na ci seede bi gën a rëy. Suñ boroom moom mi nga xamante ni bii moom moo ni ki gën a rafet diine ci yéen mooy ki nga xamante ni bii dafa jox boppam boroomam, bàyyi ko ay mbiram, waaye yamu ca bàyyi ko ay mbiram, mu jaar yoon wi maam Ibrahim jaaroon. Dégg nga, te mooy diine ji nga xam ni mooy diinan xaniifa, mooy diine ju set wecc. Ibrahim mooy kan?
Mooy ki nga xamante ni bii suñ boroom nee na wa man yargab, wa man yargab, ki nga xamante ni bii mooy ki bañ diine maa Ibrahim, yoon bi maa Ibrahim jaaroon, képp ku ko kontoor. Kan moo koy, ñu ni ko suñ boroom waa kan mooy contre yoon bi maa Ibrahim jaaroon? Muy xanaa ku dese, koo xamante ni bii dafa manqué. Ku manqué rek, suñ boroom nee na mooy contre yoon wi maam Ibrahima jaaroon. Wala xad istafaynaahu fi dunya, suñ boroom nee na Ibrahim mii maa ko tànn ci àdduna, wa innahu fi l axirati, mu ni wante moom day keroog bis peñ dina bokk ci wayu baax ya. Kon Ibrahim day wax am na saadatu daarayni, mooy texeg àdduna ak fa ñu jëm. Jikko yi nga xamante ne bi bëgg nañ koo royee ci moom en tant que personne, yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg, am na ay jàngat yoo mën a jàngee ci mbir yi yëpp ñu wax. Ki nga xamante ni bii dafa tegu ci yoon ba nga xamante ni bii yonent bi nga xam moom moo gën ci yonent bi muy Seydina Muhammad, ba mu ñëwee suñ borom daf ni ko na nga jaar yoon wi sa maam Ibrahima jaaroon. Kon mbokk, yaakaar naa yoon woowu mucc na ayib. En tant que Muhammad nga xam ni mooy ki gën ci nit ñi, bi mu ñëwee waxuñu ko mu jaar wenn yoon, waaye dañ ko wax mu jaar yoon wi maam Ibrahima jaaroon. Kon bokk na ci ay sifaatam, muy ay jikkoom yi nga xam ni mën nañ ko royee ci moom. Kaana umma, dafa représenté woon ab nation, maanaam ngëm-ngëmam, taxawaayam, pas-pasam, boo ko peesee day yam ak man nga ni am réew. Benn nit boo xamante ni bii taxawaayam day yam ak taxawaayu am réew. Kooku mooy Ibrahim. Suñ borom ni inna Ibrahima kaana ummatan xaanita. Kan mooy Ibrahim? Ibrahima bokk na ci ay jikkoom xaniifa, dafa nekkoon koo xamante ni bii dafa deñoon ci ak réer, waaye tegu woon ci istiqaama, te mooy ak njub. Kilifa yaa ngi dugg si, ñu may ñu toog ba pare ñu door a continuer. Waaye kaana xaniifa, dafa nekkoon koo xamante ni bii dafa sori woon ak réer, waaye doon wër ak istiqaama, muy am njub. Moo tax Ibnu Kasir nee na xaniif mooy munxarif xasdan an shirki, mooy koo xamante ni bii yoonu réer daf koo teggi, yoonu shirk daf koo teggi, jëm ci ak tawxiid. Waaye Ibrahima bokk na ci ay jikkoom kaana shaakira. Ibrahim dafa nekkoon cantaakoon, mooy koo xam ne day bëri ay sant, day sant boroomam, mooy sant boroomam ci ay mayam. Dañuy wax ni sant dañ koo tabaxee ci juróomi ponk. Première ba, xuluu shaakiri anil mashkur, mooy kii sant kat day wane ak doyadi ak wàcc gi muy wàcc ci kanamu ki muy sant. Beneen bi mooy wa xubbuhu, daf koy bëgg. Ki nga xam ne day sant day bëgg ki muy sant. Waaye wa atiraafuhu, daf koy reconnaître, mooy daf koy considérer. Waaye beneen mooy sanaahuhu, daf koy kañ, daf koy tagg, daf koy bëgg. Waaye beneen ba mooy day moytu ay meram ak ay tëkkoom. Bokk na ci jikkoy Maam Ibrahim dabtu nafs, mooy téye sa bakkan, not sa bakkan. Ku nekk xam nag nit ni ko suñ borom bindee, dafa am ay façon bakkan yu nekk ci moom. Bakkan bi daf koy teg ci yoonu baax, di ko sant ay jëf yu baax, waaye bakkan bi daf koy teg ci yoonu bon, di ko sant ay jëf yu bon. Waaye dañuy wax ni jihaad bi gën a rëy mooy jihaadu nafs. Jihaadu nafs mooy jihaad bi gën a rëy, mooy xeex ak sa bakkan. Ndax bakkan soo ko bàyyi ak sa bopp rek, moom fa muy yóbbee nit Du fu baax. Kon nit doo bàyyi sa bopp ak sa bakkan. Di nga nar a def benn bàkkaar sax, waaye nga mujjee yedd sa bopp: ah, maa ngi topp sama bakkan kat, naa mujj arrêté bakkan bii ma nar a topp. Kon Ibrahim dafa nekkoon koo xam ne dafa mënoon a not ab bakkanam. Beneen bi mooy bokk na ci jikko Ibrahim, kaana awwaa, mooy koo xamante ni bi dafay wommatu jëm fan? Jëm ci boroomam, toppi boroomam. Kon nit ku nekk dangaa war a wommatu jëm ci sa boroom, ndax sa boroom rek nga fi am. Boo dundee mooma, boo dee mooma, comme ni nga doon waxee ci commencement bi. Yi ñu fi jotoon a bëggoon a tënk bëri na, waaye xëy na waxtu bi moo ñu ko mayut. Te waa ñu ngi ñuy wax ni mën nañoo continuer tuuti, tombeeg am ñu bare. Awwaa mooy koo xamante ni dafa nekk, dafa bëri ay maqaama yoo xam dafay taxaw di ñaan boroomam. Ndax ku nekk nit ku nekk xam na nit dafa néew kàttan, man-manam bëriwul, dafay aajowoo boroom boo xamante ni bii toujours day wommatu jëm ci moom. Aajo bu mu am daf koy woo. Moo tax suñ boroom bi mu xamee nit dafa néew kàttan, yoon bi jëm ci moom daf koo def direct. Nit buy ñaan boroom dafa nekk direct, mooy nit su bëggee wax ak boroomam, yoon bi dañ koo def direct. Da ngay ñaan foo mën a nekk, boo ñaanee sa boroom daf lay wuyu. Mu doo wax yonent bi: wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni xaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Yow yonent bi, jaam bu ñëwee ci yow ñu wax ana suñu boroom, na nga wax seen boroom de dafa jege. Fa inni qaribun, suñu boroom soriwul kenn. Ujibu, waaye jege gi may jege yëpp, ujibu, damay wuyu, damay nangu daawata daa'i, woote aji woote gi, aji ñaan gi. Kañ? Bi chart iza daani, mooy suma ñaanee. Kon iza daani boobu ku nekk na nga koy nañ ci taxaw. Est-ce que yow ki ngay ñaan sa borom, kan ngay ñaan? Est-ce que aajo bi nga am ba ngay def di ñaan sa borom nga ñaan? Foofu ñu bëri duñ dañuy desee comprendre. Kon ki ngay ñaan na nga fexe ba mu nekk sa borom. Dañuy wax ñaan dafa am ay charte. Bokk na ci charte yi mooy am na ñaan yoo xam ne suñu borom rek moo ko mën a maye. Yooyu mën nga koo ñaan, moom rek nga ko ñaan. Bés boo ko ñaanee keneen ku dul moom, su boobaa da ngay dugg ci shirk. Waaye dafa am ñaan yoo xam ne nag mën naa nekk diggante nit ak nit. Am na yoo xam nit mën na koo maye, yooyu du aay nga sàkk ko ci sa moroomu mbindeef. Waaye am na ñaan yoo xam ni kat sa borom rek nga ko mën a ñaan. Di demee ni ki dem dugg àjjana, di demee ni ki maye doom, di demee ni ki wërsëg, yooyu suñ borom rek moo ko man. Keneen ku dul moom, boo ko ñaanee da nga koy teg coono. Bokk na ci jikkoy maam Ibrahim, kaana saxaa, dafa tabe woon, dafa tabe woon, mënoon a joxe. Moo tax dafa bokk ci jikko yi sopp ci nit mu nekk ku tabe, koo xamante ni bii day mën na joxe, waaye joxe koo xamante ni bii du tiit ak ñàkk ci boppam, du tiit ak ñàkk ci boppam. Joxe moom bokk na ci suñuy jikko. Yaakaar naa ñun réew mi moom, booy wax, boo waxee dëgg rek da ngay xam nit ñi moom mën nañ joxe. Ndax da ngay nekk am ndongab daara, gisoo wayjur, gisoo papa, gisoo yaay, nga nekk fu sori foo xamante ni bii mënoon nga faa tumuraake. Bu doon da ngay seet nit ñi muy dundee rek, da nga naan man tey fu may añee mbaa fu may reere. Waaye suñ borom ci kàttanam tàggat na nit ñi ba ñu nekk nit ñu mën a joxe. Da ngay ne sax yow des fois sax dund ga ngay dundee yow ndonga daara bi, xëy na am na ku nekk këram sax dundeewu ko. Yére ya ngay am, xëy na am na ku nekk këram sax mënu koo am. Sa poos foo nekk weccat mën a jee nekk, xëy na am na ku nekk këram sax amu ko. Kon joxe dafa bokk ci jikko yi nga xamante ne bi mën nañ koo royee ci maam Ibrahim mi nga xam ni moom moo tax tey ñu taxaw fii. Waaye bokk na ci ay jikkoom mooy as-sabr. Dafa nekkoon muñkat, dafa nekkoon muñkat. Muñ, képp ku ci nekk da nga ko war a def sa mbàjj bi ngay sàngoo, ndax àdduna bii ku ci nekk xam na ni Métti di moo ëpp bànneex yi, métti di moo ëpp bànneex yi. Suñ Borom wax na ko: dama bind doomu aadama ci coona fii kabat. Doomu aadama dañ koo bind ci coona, kër kër rek, kër kër rek. Coono yooyu nag ngay nekk, yenn saa yi nga kër kër yi mu nooy, yenn saa yi nga kër kër yi mu dëgër. Boo kër këree mu dëgër, da ngay daal di xam ni muñ kat mi ngi fi, ndax suñ Borom dénkoon na ko yonent yi jiitu woon. Muñ ca commencement ba, nit ki daf ma tooñ, ma mën a fayu, su ma fayoo du mujj fenn, waaye ma bañ ko cee topp, ma muñ tooñ gi ma tooñ, ma daal koy wannaasu. Kon muñ bokk na ci jikko yi nga xamante ni bii mën nañ cee roye suñu maam Ibrahim. Bokk na ci jikko yi nga mën a royee, xam naa mooy bu ñuy mujjee tudd, mooy ashajaa, jàmbaar. Jàmbaar, àdduna dañuy wax ni àdduna dañ koy xeex, àdduna ku yaafuus mënu fee dund, àdduna faaw nga nekk jàmbaar, moo xam góor nga, moo xam jigéen. Jàmbaar jooju Ibrahim wane woon na ko ba muy wax ak ay nitam, ba mu ñëwee fekk ñuy jaamu xërëm, muy waaye yéen xërëm yi ngeen di jaamu nga xam ni du jariñ, nan ngeen koy jaamoo? Ay nitam di ko tëkk, waaye bañ koy tëkk dafa waat taxaw ak ñoom. Nga taxaw ak ay góor yow dong, nga wane sa njàmbaar, wan ni xërëm yi kat bis bu ngeen ma wane ginnaaw dinaa toj xërëm yëpp, ndax xërëm yi ngeen di jaamu nekkut ñi ngeen war a jaamu. Comme ni nga waxee woon sànq, seen borom rabbukum rabbu samawaat wal ard, seen borom mooy ki nga xam ne moom moo bind asamaan ak suuf. Kon jàmbaar wane na ko ci kanam ay nitam ba muy woo ay nitam ci tawxiid. Kon bokk na ci mën a jàng ci moom ashajaa. Mbokk yi mooy yi fi andi woon doon ko tënk. Xëy na bu jubee ci suñ borooma, bu dëngee ci ñu na suñ gàtt xam-xam ak suñ ñàkk fasaaxa. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di naan it bi ñu nekk si Yàlla na ko suñ borom nangu, def ko ci suñuy misaan xasanaat. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla, nanu sant Yàlla rek, sant Yàlla.